Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Cheikh Moustapha Sylla, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di la ziyaar bu baax. Xam naa di indi laaj rek ci xadiisu xalaqa allahu aadama ala suratihi, te mu nekk ci saxiixayni. Am na yeneen riwaay bi koy indi bu ci moom ni alimaam Ahmad suma juumul ak yeneen i téere, ala surati Rahman. Waaw, xadis boobu daal lañ doon laaj déggiinu boroom xam-xam yi ci xadis boobu. Boroom xam-xam yi ahlu sunna yi nan lañu déggee xadis boobu. Ba tey itam waxaabi yi nga xamante ne nii ñoom comme duñu taawil, ndax damir boobu dañ koy delloo ci suñu borom tabaraka wa taala wala déet, ñoom ni ñu déggee xadis boobu doon.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sa laaj bi am na solo lool. Xam naa nag yow moom da ngaa baax rek, waaye xam naa ne neexal nga lijjanti ko, ndax lii moom sa domaine mel na ni. Waaw, xadis bu mat a leeral la nag, ndax mushabbiha yi dañ koy faral tegtaloo. Xadis bi nag boo demee ci Idaaxu Dalil bu Ibnu Jamaa, mooy xadis bi mu njëkk a leeral ci téere ba, ci xadis yi nga xam ne mushabbiha yi dañ koy faral tegtaloo. Alxadisul awalu fi dikri suura. Xam nga dañoo jëlee ci Abu Hurayrata radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi daa wax ne bu fekkee kenn ci yéen day xeex ak mbokkam, na moytandiku xar kanam ba. Loolu Buxaari yi soloo na ko. Muslim teg ca fa inna Allaha xalaqa aadama ala suuratihi, ndax kat Yàlla daa bind aadama ca melokaanam wa. Ñëwaat na ci téere Ibnu Xusaymata, mooy laa yaqulanna ahadukum li abdihi qabaxa allahu wajhaka wa wajhu man ashbahaka fa inna Allaha xalaqa aadama ala suuratihi. Bu kenn ci yéen wax ne Yàlla bonal sab xar kanam ab jaamam wala xar kanam ku la nuru, ndax kat Yàlla mi ngi bind aadama ci melokaanam wax. Léegi nag borom xam yi dañoo wuute ci dégginu xadis boobu, damir ji fan lay dellu. Ba bu dee ahlu sunna mu amul kenn ku koy delloo ci suñu borom, waaye ahlu sunna dañoo wuute ci damir ji nan lay delloo ci mbindeef. Ñenn ñi ne ca ka ñuy dóor lay dellu, maanaam bu fekkee da ngay xeex ak nit wala ngay dóor nit, kookee ngay dóor damir ji ci lay dellu, maanaam xamal ne kat Yàlla daa bind aadama ci melokaanu waa ji ngay dóor, ala suuratihi, ci melokaanam wax moom ma ñuy dóor. Yàlla daa bind aadama ci melokaanam, melokaanu ki ñuy dóor, maanaam ki ñuy dóor mook aadama ñoo bokk aw melokaan. Loolu benn déggin la ci déggini ahli sunna. Beneen déggin bi itam ñenn ñi ne day dellu ci ka ñuy ŋàññi, maanaam ki wax qabaxallahu wajhaka wala yu mel noonu, da nga koy ŋàññi, bu ko ŋàññi ndax Yàlla daa bind aadama ci melokaanu kooku ngay ŋàññi. Te loolu da ngay gis ne waxuñu ko ci seen bànneex, waaye lafzu xadis yi ci boppam sax boo ko teeloo amu ci jafe-jafe. Ñi amee jafe-jafe kay ñoo ñi déggul arab ak mushabbiha yi nga xam ne luñ jël rek mel nañ tashbih moom da leen a neex. Am na ñoo xam ne nag dañoo wax ne ci aadama lay dellu, delluwut ci ka ñuy ŋàññi, delluwut ci ka ñuy dóor, waaye ci aadama lay dellu. Maanaam dañoo wax ne daa bëgg a wax ne aadama kat melokaan woo mu meloon noonu la ay doomam mel, waaye melut ni niñ koy waxee naa daa yoroon jëmm ju rëy wala dafa guddoon ba ak ci asamaan, maanaam melokaan kooku moom maamam aadama ñoo bokk nuñ mel. Am nañu ne itam damir bi day dellu ci aadama, waaye li muy tekki nag mooy Yàlla daa tàmbali sos aadama, da ko bind mu nekk mbindeef mu mat, mel nam mel, nga xam ne melokaanam wii noonu la ko bind, jaarut ci nekk mani yu jaar ci suux comme ni nga xam ne noonu la ko doom yi faral di defe, waaye melokaanam wii noonu la ko bind rek noonu. Am na ñoo xam noonu lañ ko dégg. Tawil boobu nag Ibnu Jamaa nee na bokk na ci li koy dëgëral li Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ne xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fayakun.
Kon am nañu ne itam ne day junju ne Aadama kat doonte def na sax loo xam ne defuwut, mooyoon suñu borom subhanahu wa taala, ginnaaw boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala teraloon na ko, Yàlla taxut mu soppi aw melokaanam ba mu ko jëlee ca àjjana, comme ni mu soppee melokaanu Iblis, waaye moom da ko bàyyee melokaanam woowu ngir yërëm ko. Kon yii yëpp daal ahlu sunna wax nañ ko ci, waaye kenn koo xam ne dégg nga ko dégg yinu Yàlla daa bind Aadama ci melokaanu boppam moom Yàlla, loolu moom dégginu mushabbiha yi la, delloo damir ji ci Yàlla. Bu dee nag ñaareelu laaj bi, bu dee ñaareelu laaj bi ngay laaj, Ibnu Jamaa tontu na ci moom itam, nee na fa in qiila qad ruwiya fi baadi turuqi alxadiisi ala surati arrahmani qulna hadihi riwayatu daifatun jiddan wa daafaha al a'immatu wa arsalaha thawriyu wa rafaaha al a'mashu wa kaana yudallisu axyaanan ida lam yusarrix bissamaa. Nee na bu fekkee am nañu ne kat am na ci riwaaya boo xam ne moom dafa ñëwee ala suurati Rahman, Yàlla da ko bind ci melokaanu Yàlla ci boppam, nga xam ne loolu moom day mel ni kon ci Yàlla la dellu melokaan wa. Nee na boo waxee loolu ñu ne la ah loolu wérut, kilifa yi nee nañ wérut, ginnaaw borom kilifa yi xam xaddis nee nañ boobu xaddis wérut, boobu riwaaya wérut. Bu dee ku mel ne Sawri yi moom mursal la ko def, nga xam ne moom àggalewu ko sax ci yonante bi, xëy na Amash moo ko askan yonante bi, te Amash mudallis la, mudallis la bu fekkee waxu la ne dégg naa moom du mën a wér. Te it bu fekkonte ne itam bokk na ci li nga xam ne ixtimaal bi ci mën a am mooy yenn rawaat yi def mën naa jàpp ne damir bi daa dellu ci Yàlla, mu delloo ko ci Yàlla, te danay am léeg-léeg tasarrufu rowaat léeg-léeg ci xadis yi day am loo xam ne xëy na day dégg mel maanaam daal di koy nettalee noonu, te du dëgg-dëgg sax la baat yooyu la yonent bi wax, waaye moom da koy riwaaya bil maana. Léeg-léeg nag bu foogee ne maanaam loolu la mën naa jékki riwaaya loolu ñenn ci riwaaya yi. Moo tax mu ne waaye doon fa waaye doon fa yaxtamilu an yakuna baadu ruwaati tawahama awda damiri ila llahi taala fa rawaahu bil maana ala zaamihi wa ictiqaadihi fa axtaa. Mu ne itam ñëwa ñi ko nettali itam moom boobu ñëw ci ala surati Rahman, Habib Ibnu Abi Thabit mi ngi ci, wa kaana yudallisu wa lam yusarrix bi samaa'ihi an Ata. Nee na itam loolu rek du problème bi, amaan na beneen illa bu ci ne, amaan na beneen jafe-jafe bu ci ne, mooy Habib Ibnu Thabit tamit mi ngi ci ñi ko nettali, Habib Ibnu Thabit mi ngi ci bokk, te moom itam mudallis la encore, te moom itam waxut ne dégg na ko ci Ata. Waaw, kon ànd ak ne bu wéroon tamit tuutee ñu mën koo tawil ni ko Ibnu Jamaa waxee. Kon daal loolu ñeemani foofu. Bu dee mubtadia yi nag ñoom laneen lañ ci dégg mooy Yàlla daa bind Aadama ci aw melokaanam moom Yàlla, ba noppi nag wëlbatiku ne nun nuróole wunoo Yàlla ak mbindeef, maanaam Yàlla daa bind Aadama ci aw melokaanam moom Yàlla, moom Yàlla, ba noppi wëlbatiku ne nun nuróole wunoo Yàlla ak mbindeef. Moo tax ala aqidatu mubtadia dafa xaw a doy waar. Xadis bu leer nañ ñu ne nag moom maanaa coow li lépp rek mooy ay nit ñu déggul arab ak ay nit ñoo xam ne xëy na dañoo tàmm tashbih ba nga xam ne mënuñu ko bàyyi, ba nga xam ne luñ dugg rek danañ ko ci dugal daanaka. Aw yoon woo xam ne itam ku ci aw mu réeral la, mooy fekk làng woo xam ne majaas da caa bari lool, nga jékki-jékki ñëw dàq majaas ne amu ci, ba na bëgg a dégg Alxuraan. Réer gi njëkk ci ñoom mooy jéem a dindi majaas ci làngu arab. Nga xam ne day mel sax boo dee xool moo gën a bari li nga xam ne mooy xaqiqa. Réer gi gën a mag lool la ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, suñu wàdd maa ngi lay nuyu di la ñaanal borom bi defal leen tawfiq. Suñu wàdd seen waa ji dëgg-dëgg war ngeen ko wax mu ragal borom bi tabaaraka wa taala. Xam nga maa ngi koy dégg muy wax ci xadis bi ko mbokk mi laaj.
Muy xadisu Abu Hurayra radiallahu taala anhu, muy xalaqa allahu adama ala suratihi, mu si expliqué ak lëntal bi mu si def. Mais man li ma si jaaxal rek mooy que ne dafa wax ne musabbiha yi, yaakaar naa li mu si jublu mooy ahlu sunna, na ñoom ni ñu koy jéem a lëntal. Loolu li ma si dégg nag mooy que ne dafa jàpp ne ahlu sunna ñoom dañ koy tasbih, iyaadan billahi, subhanallah. Loolu mooy lan? Dafa jàpp ne ñun dañ koy melal comme suura doomu aadama. Déedéet, abadan. Waa bidaa kay ñoo ñëw di ko tawil te amuñ ci benn lay, di wax ne damir bi du dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Yaa ngi dégg? Te dafa am beneen xadis boo xamante si muy xadis Ibnu Omar boo xam ne mooy ñëw di confirmer ne damir bi kan lay dellu, ci kan lay dellu, muy borom bi tabaraka wa taala, muy ala surati arrahman. Man huwa arrahman? Allah subhanahu wa taala. Kon loolu mooy gën, mooy firndeel loolu. Léegi nag ahlu sunna ci seen pas-pas ci xadis bi mooy lan? Mooy saxalal borom bi tabaraka wa taala suura, te xadis bi moo ko saxal mu leer nañ, ala surati arrahman. Man huwa arrahman? Allah subhanahu wa taala. Léegi nag ñoom seen pas-pas ci mbooleem melokaan yi nga xam ne sax na ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy si seen pas-pas rek mooy kenn du ko melal comme melokaanu mi def, parce que laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Kenn du ko tasbih, kenn du ko tamsil, kenn du wax, kenn du ko takyif. Yooyu duñ ci dugg, duñu dugg ci al maana al haqiqi comme ni ñu nekk suñu pas-pas si yëpp. Kon loolu dafa nekk lu leer nañ, voilà. Kon loolu kenn du ko tasbih, amuñu pas-pas ne na ko indi kenn ci ahlu sunna koo xam dafa tasbih ne loolu dafay mel ne comme melokaanu mi def. Déedéet, subhanallah. Dafa mel ne suura mi def. Déedéet, subhanallah, déedéet. Amul kenn koo wax ci ahlu sunna na ko indi su fekkee am na ko. Ñun liñ def rek mooy saxal melokaan bi, sifa bi dañ ko saxal parce que xadis bi moo ko saxal. Xalaqa allahu adama ala surati arrahman. Arrahman huwa allah subhanahu wa taala. Kon loolu nekk na lu leer nañ. Li gën a firndeel sax ne duñ ko kenn du ko tasbih comme ku melal comme melokaan, comme suura mbindeef, comme Adam alayhi salaam. Mooy que ne beneen xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim nettali nañ ko, bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne mbooloo bi njëkk a dugg, damay fàtte xadis bi xuma, inna awwala sumratin tadxulul jannata, maa ngi fàtte xadis bi, tadxulul jannata ala surati alqamar. Yonente bi sama foofu la wax, nee na mbooloo mi njëkk a dugg àjjana dañuy mel ne melokaanu dañuy mel ne suura weer. Xam nga tekkul na ay weer la ñuy doon, dañuy mel ne ay weer la ñuy doon dugg foofu, déedéet. Waane ci ran, ci rafetaay ak ci lan, ak ci taar ak ci leeraay, voilà. Kon loolu la. Kon xadis bi kenn du ñëw naan yàlla dafa, subhanallah, aliyaazu billah. Loolu kenn amul kenn ko am pas-pas loolu ci ahlu sunna ba muy di tuumal naan musabbiha yi, xuma lu si jublu nag, xuma ñoo ñooy musabbiha, xam naa ñeneen day wax waan du ahlu sunna. Barakallah. Waaw, si gàttal si waat daal mooy que ne ñun ahlu sunna sifa bi rek lañ saxal ci borom ci xadis boobu, te xadis bi moo ko saxal mu leer nañ, voilà. Léegi nag waa bidaa nag ñoo koy jéem a taawil, wax ne damir bi du jëm si borom bi tabaraka wa taala, di ko jéem a taawil, waaye amuñ si benn lay, ndax beneen xadis bi comme ni ma la ko waxee si xadis Ibnu Umar dafa ñëw di ko firnde ala surati arrahman. Kan mooy arrahman? Mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon la sakk ne foofu la jëm. Kon loolu sifa la boo xamante si ni bu sax la. Yaa ngi dégg, ñun nag li nekk suñu position si mboolem sifaat yi nga xamante si ni sax na ci alxuraan sunna yonent bi sallam leer na nañ, voilà. Dañ koy saxalal borom bi tabaraka wa taala, te duñ ci dugg di min xayri takyifin wala tawilin wala taatilin, voilà. Duñ ci dugg si almaxna al haqiqi. Loolu donc moo si nekk, voilà, du lenn, voilà. Kenn du ko, subhanallah. Mbokk yi, lu ñu bu ñu tuumal ay nit, allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Bay, li ma naqar ci gone wahabi yi mooy dañ leen a trompé, maanaam pas-pasu seen sëriñ si lañ xamul. Laajal ma ko benn laaj bala maa dugg ci leeral ba xam naa indi na fay mbir yu bëree bëri. Ala suurati rahman nag bu mu ci trompé wu du hadis bu wér, loolu na leer moom. Ala suurati rahman wérul, boobu génne ko ci wax ji, yemal ci ala suurati hijri.
Waaye ala suratihi ji, xam nga li dañoo ne xalaqa aadama ala suratihi, maanaam ci melokaanu Yàlla la Yàlla bindee aadama, loolu lañ wax. Léegi suura boobu ndax xam na maanaam wala xamul maanaam suura, loolu rek lañ koy laaj. Xam nga gone ñi dañ leen a trompé. Xam nga déggu ma ne al maanaam xaqiqi duñ ko saxal, moom lan la saxal? Ndax saxalal na maanaam suura wala saxalul ko? Laajal ma ko loolu pour wax ji leer.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahmed Dame la, bismillah. Bi ma la wàccee audio Sëñ Moustapha bi yàgg na de, ah 30 minutes ba léegi. Xanaa da ngaa dem Google, da ngaa Google day fàttu heure bi daa guddi de, Google day fàttu ko, ah oustaz Google. Ah bismillah bokk, yow liir nga sa audio yi bu yàgg. Waaw, da nga bëgg a fàttu ji wala boog ma ajouté fi sëñ Moustapha kon benn yoon rek mu gën a gaaw, yi ngay laaj mu mën la ko leeralal comme dab rek, comme que yéen moom da ngeen di laaj rek di jàng ba pare dëgëru fit. Ñëwal boog, fekkee mënoo ñëw itam nga def seen su ko defee ñu mën a kii déconnecté incha allah. Guddi na de, 2 heures du matin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, suñu waat dafa am lu ma doon def. Suñu waat, li ma njëkk wax ci xadis bi, xadis borom xam-xam lañ see wute. Ala surat arrahman, borom xam-xam lañ see wute, am nañu ko wéral, am nañu ko wératil. Voilà, man li ma gën a jàpp mooy man ñu wax ne wér na, loolu laa gën a jàpp. Voilà, Isaaq ibn Rahawayh yi nee na wér na, ni ko noonu Xaakim nee na wér na. Voilà, am nañu ko wératil, ku mel ne Ibnu Xusayma rahimahullah taala, ku mel ne Cheikh Albani. Yaa ngi dégg? Kon loolu leer na. Li mu wax ne li mu laajte si di man li ma wax kay dafa leer naa ñu dama ne ahlu sunna li ñu saxal mooy que ne suura bi, yaa ngi dégg, melokaan la, yaa ngi dégg, boo xamante ni saxal nañ ko, yaa na tàkk. Xadis bi lu mu wax leer nañ yooyu ne ñoom ñoo koy taabil ne damir bi di dem ci borom bi tabaaraka wa taala. Voilà, jeex na, ñu ngi koy suura bi lañ melokaan la, voilà.
Awalan indil ma fan la ko Isxaaq wérale ak fan la ko Xaakim wérale, benn. Ñaareel bi itam xadis bu fekkee mënoo ko munaqasha da nga ciy noppi, parce que ñi ko wéradil wax nañ la àll bi fi mu ne, te borom xam sax même ñooñu ngay wax bu ñu ko wéraloon mënta wér, fekk Yàlla boobu ma nga fa te mënoo ko te indi wala yow ko dindi, ndax waxi borom xam du teegin lu mu wax rek noonu la. Ibnu Jamaa indi naa illa yi tax wérul, boo mënta dindi illa yooyu moom jàppal ni di wéral na ko du la ci génne. Bu fekkee ne mënoo ko munaqasha da nga ciy noppi kon te ne ci bi nga mën a xam muy ala suratihi. Léegi yow saxalal nga Yàlla wa melo tey melo suura nag xam nañ ko moom ci arab lan la. Léegi firil ma hadis bi, Yàlla bind na aadama ci aw melokaanam moom Yàlla, ci melokaanu Yàlla la ko bind, te nee nga doo ta'wil. Nan nga mën a waxee ne kon waxu leen ne Yàlla daa nuroog mbindeef, ginnaaw ci melokaanu boppam la bind aadama, te nee nga ta'wiloo ko moom yow maanaam yow zaahir bi ngay indi. Nan nga mën a wëlbatikoo di waxee naa nun nuróoluwuñu Yàlla ak mbindeef? Est-ce que loolu duy caaxaan? Est-ce que sam xel yow boo tëddee doo jàpp ne yow mi ci yaa ngi ci ay caaxaan? Yow mi nga xam ne dangaa wax ne melokaanu Yàlla, maanaam Yàlla bind na aadama ci lan? Ci aw melokaanam moom Yàlla. Boo delloo demir bi ci moom loolu dong lay tekki, tekkiwut leneen. Man nag wax ma Sàmba ba pare bëgg maa gëm loo ne ma dem balaa wax loolu moom du ma ko nangu, kaneen it du ko nangu. Ñi leen di nuree tax ñi leen di wax ay mushabbih yëpp seeni wax lañ leen àtte. Suura bi da ngeen wax ne melokaanu Yàlla la, maanaam suuratullahi, ca loola la Yàlla bind aadama, maanaam Yàlla daa bind aadama ci aw melokaanu boppam moom Yàlla, ba noppi ne nuróo la moo Yàlla ak mbindeef. Loolu benn la. Ñaareel bi tamit sa sëriñ si ci boppam dëkkuñu aadama nuróo mbindeef totalement. Dellul ci seen téere yi, yow da nga dul xam sax li xew. Boo demee ci Majmu Fatawa Usaymin da lay wax ne la maanaam mushabaha moom kenn mënu koo dàq mutlaqan diggante Yàlla ak mbindeef, diggante Yàlla ak mbindeef mënu ci dàq mushabaha. Boo demee ci Raajixi loolu la lay wax moom itam, même Ibnu Taymiya sëriñ mushabaha dàq ko totalement. Kon yow mi koy jéem a dàq di wax naa ñun waxuñu ne nuroo naa ak mbindeef, yow da ngaa xamul sax li sa sëriñ si wax. Yéen nag dama leen a yërëm ndax tashbih gi nga xam ne ci la seen sëriñ si nekk da ngeen cee xamul lu bari te yéen a féetewoo coow li. Nan la nit mën a waxee ne Yàlla daa bind aadama ci aw melokaanam, maanaam ci melokaanu aadama boppam la ko bind, ba noppi wëlbatiku ne nuróolewu ma Yàlla ak mbindeef? Xool ma yi tappale.
Waaw, suñu waate gis nga li ma lay wax rek, sa waa ji yéen la mën a lëntal, mais ñun mënuñoo lëntal. Voilà, Lii duñu ci sonn sax di si wax, parce que xam nga lu tax toujours la dafay dellu rek ci melokaan yi nga xamante si nii moo sax si alxuraan ak sunna, li nga xamante si ni moo si pas-pas ahlu sunna ak yi nga xamante si ni moo seen pas-pas yéen waa bida. Yaa ngi dégg, si loolu lay dellu. Fi mu ne nii di si wax dañuy sonalaat rek, si loolu lay dellu. Li ñuy wax leer naa naññi. Xam nga sama vocal bi wax naa ko fee mu leer naññi. Xam nga mi ngi wax ci par exemple ci wàllu ne wàllu dañ koy tasbih, mi ngi indi xuma waxu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, xuma ci yeneen wax naan xuma ay kenn du ko xuma la kenn du ko tasbih mutlaqan, xuma yu demee noonu. Yooyu ñu waxuñ yooyu. Xam nga man sama vocal bi indi naa fi benn xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñett nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mbooloo mi njëkk a dugg aljanna, inna awwala sumratin tadxulul jannata ala suratil qamar. Mais loolu est-ce que da see jublu ne ñoom dañuy mel ne comme melokaanu weer? Yaa ngi dégg, ala suratil qamar, déedéet, waaye ci leeraay ak ci rafetaay. Kon kenn du waxul ne ala surati rahman wala ala suratihi. Yaa ngi dégg, loolu dafa iyaadan billahi, loolu ay soxlawul sax ma si nekk di wax ci bëri. Voilà, kon yii yëpp ay maanaam la fait nga saxal sifa bi rek, jàpp ngeen ne wala kooku da koy tasbih borom bi tabaraka wa taala, wala da koy comme ni ngeen koy waxee. May leen jàmm vraiment, man pare naa si. Waaw, suñu wàdd li ma lay wax rek, c'est-à-dire wax ak yéen ci bunt bi day sonale, parce que li ngeen ci jàpp moo juum te xamoo leen ko. Voilà, moo tax ñun benn melokaan la nga jël ko rek di si waxtaan ak yéen, wax ji day metti. Voilà, xam nga par exemple li taxoon ma indi xadis boobu, beneen xadis bi, yaa ngi dégg, bi yonent di wax ne ala suratil qamar, loolu mooy tax loolu dama ko indi juste pour différence yi nga xam ne kenn du ko tasbih. Loolu li borom bi tabaraka wa taala ala suratihi kenn du ko tasbih, iyadan billah, yàlla nañu yàlla musal si loolu. Yaa ngi dégg, voilà, kon loolu dafa leer naññi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Ahmed Dablo, xalaat kon léegi ma ajouté sëñ Moustapha ci groupe bi, xam naa après ma retiré ko ndax amul jot incha allah. Xam naa mooy gën a noppale may envoyé dugal yóbbu audio yeeg di indi, su ko defee mu leeralal la li la lënt comme ni mu ko waxee rek. Yéen gone waxaa bis yi moom dañ leen a trompé yu bare bari ci seeni sëriñ. Loolu kon xaaral ma dugal ko fi rek incha allah, donte guddi na, mu leeralal la masala bi mu leer nañ sa bopp, nga ànd ak yar ak teggin rek. Maa ngi dégg naa ne yéen waa biddaa yooyu defe naa léegi moom sunna leer na, waxaabiya leer na. Da ngeen di nekk seen biddaa yu mag yi ngeen trompé ba pare ngeen jàppe ko sunna, te fekk loolu sori na sunna. Léegi xaaral ma ajouté ko incha allah. Xaddis bi nag faaw nga wax, faaw nga dugal ko ndax yow yaa ko tudd. Waaw, yaa ko tudd, mu ne la wérul, laaj na la ñan ñoo ko wéral, moom oyofalal na la ko sax. Léegi laajatu la ngeen niqaas xadd diraasa rijaal yeeg yooyu, mais ñi ko wéral ñooñu indil fi ñu ko wérale, loolu la laaj. Nga ne doo ko niqaas, loolu koy yomb na. Fekkee léegi kay benn affaire kon am na, mooy bu ci sukkandiku. Kon bu fekkee ne mënoo koo niqaas moom xaddis bi, ndax yow xamoo dara ci xaddis, mais bu fekkee mënoo koo niqaas kon bu ci sukkandiku, mais fekk yaa ngi ci sukkandiku rek xamal ne kon day aajo woo ngeen niqaas ko, loolu mu bàyyi ci xel. Kon maa ngi koy ajouté incha allah, xam naa bàyyi leen yéen ñaar ngeen continuer.
Waaw, suñu wàdd xadis moom leer na, mooy que ne am nañu ko wéral, am nañu ko wéral. Am ma niqaas xadis bi nag yooyu moom taxuñoo jug. Voilà, c'est ça. Kon nag li ñu tax a jug la mooy que ne mooy sifa bi, mooy suura bi, xadis bi xalaqallahu aadama ala suratihi, loolu moo ñu tax a jug, si loolu la ñuy wax. Voilà. Waaw, suñu wàdd loo xamante si ni wuute am na si loolu, jëruñ ñu si focaliser wu, dañu focaliser wu la. Li ñuy tax a jug mooy que ne mooy baat bi nga xamante si ni moo rot si xadis bi, mooy suura bi, loolu la ñuy focaliser wu. Am maa leen ak moom wuute am na si kay, teg ko fële. Voilà, c'est ça.
Waaw, jërëjëf sëñ Bay, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu. Xam naa fi ñu toll pour surxu surxu bañ a am, damay def ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi mooy Isxaaq ak Xaakim bi nga wax ne wéral nañ xadis bi, fan lañ ko wérale? Loolu na leer. Ñu bàyyi xel ne itam nag xadis boo xam ne ab borom xam da caa ñëw def indi fa ay illa te mënoo dindi illa yi di wéral na ko du la ci génne, loolu na leer. Waaye ñi nga ne wéral nañ ko, benn fan lañ ko wérale? Isxaaq ibnu Rahawayh fan la ko wérale? Xaakim fan la wérale xadis boobu? Masdar bi laa soxla. Ginnaaw yow nee nga ñooñu wéral nañ ko, loolu benn la. Ñaareel bi itam, wax gi nga wax ni yéen waxu leen, maanaam waxu leen yàlla nuroo naag mbindeef ci genn anam, loolu ndax sa bopp nga bëgg a wax wala Ibnu Taymiya ak ñeneen? Ndax Ibnu Taymiya moom waxul loolu moom, naw'un min al mushabaha moom Ibnu Taymiya saxal na ko ci xadis bii nga toll, même Usaymin tamit saxal na loolu. Ndax da ngaa wuuteeg ñooñu wala déet? Loolu beneen laaj la. Ñetteelu laaj bi mooy suura bi nga saxal yow, Almaana alxaqiqi nee nga yow saxaloo ko, loolu digg na si audio yi nga ne saxaloo almaana alxaqiqi, loolu moom yaa ko waxal sa bopp. Kon almaana almajaaz yi moo fa des, ndax léegi da ngay wax majaaz. Léegi tontu laaj yooyu ñu door a jàll ci leneen. Non non non, c'est pas comme ça. Wuute am na ci teg ko fee, bu wuute amee dañuy leeral fu wuute gi ne, ñu xool lan mooy ci dëgg. Bu fekkee da ngaa mënta niqaas xadis, da ngay wax mënuma koo niqaas. Moo tax man laajatumal ko, ndax xam naa ne yow mënoo dugg ci yooyu. Ñi nga ne wéral nañ ko rek laa lay laaj fan lañ ko wéral.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw cheikh bi, ñu ngi lay nuyu te la ñaanal borom bi defal la tawfiq. Waaw cheikh bi, loolu duñ si focalisé wu, loolu du wax ji, loolu demal nga gëstu ji ko, loolu duñ la ko yombalal comme ça. Demal nga gëstu ji ko ba xam wuute am na si wala amu si. Demal, voilà, jeex na. Li nga xamante si ni moom la ñuy wax, ñuy wax ci lafzu bi nga xamante si ni moo rot ci xadis bi, voilà. Léegi jeex na. Yow yaa ngi ñëwoon léegi ne voilà, léegi comme que léegi xadis boobu voilà wérul, léegi après nañ ko teg foofu, léegi nañ wax xalaqallah ala suratihi, léegi xalaqallah ala suratihi moo wér, léegi nañ wax ci lafzu boobu, lafzu bi nga xamante si ni moo ñëw, voilà, mooy wax ji. Bari mooy que ne da ngeen di bàyyi di mottali ko ay wax yu amul benn njariñ, parce que tey ñëw nga léegi naan xawma Ibnu Baas rahimahullah taala wax na ne xawma lan duñ tasbih, xawma mutlaqan, xawma yu kenn xamul, yooyu amul njariñ. Nañu wax ci li nga xamante si nii mooy wax ji, mooy si lafz bi, voilà, jeex na, nañ wax ci loolu. Amma li ngay wax yëpp di wax Ibnu Taymiya yu kenn xamul, loolu du wax ji, voilà.
Waaw sama rakk, daa mel ne yaa ngi bëgg a xoromu nag de. Yow da nga ne noonu waxuñu nangam noonu, maanaam yéen ñi ngi wooyee seen bopp ahlu sunna. Ma ne la fii de moom ahlu sunna yi ñi ngay wooyee ahlu sunna nee nañ duñ fi dàq naw'un min al mushabaha ci hadis bi nga toll. Ibnu Taymiya wax na ko, Ibnu Baas wax na ko, Raajix yi mën na ko génne ci waxam. Boo nee nun nag te ña nga naa nun li nga wax waxuñu ko, des na la laaj du tax du wax loolu, ndax ñooñu ay sëriñ lañ ci yow. Léegi bu fekkee da ngaa wuuteeg say sëriñ, loolu daa mat a xam, ñu xam ne keneen lañuy waxal koo xam ne moom léegi li waxee bi wax da caa génn. Loolu point bu am solo la. Ñaareel bi itam li ma lay conseillé waat mooy boo ëllëgee bala ngaa wax di wéral na ko, na nga ko vérifié ba mu leer la, mais bul tëb rek ne di wéral na xadis bi te buñ la ko laajee doo ko mën a indi. Loolu it fi ne taxul mu gën. Ñetteel bi itam xam naa xëy na kon moo ci des, ndax ñaari question yi ci des moom daa mel yaa ngi ciy jéem a génn, mooy ndax dangaa saxal majaaz, ndax nee nga almaana al xaqiqi yow doo ko saxal ci suura. Léegi man maanaa nga saxal kon, ndax almaana al majaaz yi nga saxal kon?
Waaw cheikh bi, gis nga yow da nga fay waxul dara, yi ngay wax yëpp ay waxi mottaliko la. Man j'aime pas ça, bëgguma ay ñuy wax ci débat, ñuy wax dañuy ñëw xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaane. Lafz bi nga xamante si ni moo rot ci xadis bi mooy ala duratihi. Léegi damay laaj damir boobu ci kan lay dellu, ci kan lay dellu, wax ma ko, voilà. Amma yi ngay wax ci ay borom xam-xam naan wax nañ léegi kenn xamul, yooyu teg ko fële. Léegi wax ma damir bi ci kan lay dellu, voilà. Nga indi ko lay la ci alxuraan ak sunna, damir bi ci kan lay dellu? Est-ce que ci borom bi tabaaraka wa taala lay dellu, waaw wala déet, wala ci aadam lay dellu alayhi salaam? Ñun loolu moo ñu tax a jóg, mooy ndax dañ koy saxalal borom bi tabaaraka wa taala, waaw wala déet. Léegi nag bu ñu dëppoo ne saxal nañ ko borom bi tabaaraka wa taala, nga mën ñu mën a dugg ci leneen, est-ce que dañ koy tasbih wala déet, wala yeneen yeneen dañuy dugg ci kayfiya bi wala yeneen ak yeneen, voilà, c'est ça. Man li ma wax dafa leer, ñun dañ koy saxalal borom bi tabaaraka wa taala parce que xadis bi da ko saxalal borom bi tabaaraka wa taala. Jeex na, loolu rek laa wax.
Nga man moom loolu daanaka jëruma laaj dëgg bi kan lay dellu, ndax man sama position leer na ci côté boobu. Wax naa la itam la ca borom xam yi wax ak ni ko borom xam yi firi. Loolu moom yaakaar naa bu fekkee déglu nga sama audio njëkk yi jëruma laaj. Man kay maa toll ci laaj bu ma lay laaj fi mu ne mooy yow nee nga doo saxal almaana al xaqiqi fii nga toll, man maanaa nga saxal, ndax almaana al majazi nga saxal. Xam naa ne ñaari yi moom bàyyee naa la ko, xam naa ne mënoo caa dugg. Xadis bi moom xam naa ne moom war nga ko ginnaaw, li say sëriñ wax it xam naa ne war nga ko ginnaaw, xam naa kon sa waxi bopp ngay wax fi mu ne. Léegi almaana al majazi nga saxal wala ndax almaana al xaqiqi moom yow wax nga ne doo ko saxal. Nga jéem a góorgóorlu rek di jéem a tontu liñ lay laaj, moo gën di wër-wër yoo xam ne xëy na day gën a guddal wax ji te du am njëriñ.
Waaw cheikh bi, sama téléphone dafa déchargé la, dama ko branché nii, dama ko débranché pour wax ak yow. Indil ma sama ba man non man kay dama la laaj rek, xaw ma ba xam sa lii, mais dama la ba wax indil ma ban vocal laa waxee ne du ma saxal al maana al haqiqi. Wàccel vocal bi, indi ko, voilà.
Kon yow li ñu doon wax yëpp, bu fekkee da nga may poser question bi, kon li ma doon wax lépp comprendre ko. Voilà, kon juróom mooy perdre sama temps parce que yéen. Waaw, suñu wàdde yow mu fi dàq wax naan damaa daw ak yu kenn xamul wala ma lii. Gis nga sama batterie dafa déchargé wu, def na 22. Voilà, moo ca la ka wax la, parce que sinon booy digg si naa dama am lu may daw si yéen. Voilà.
Waa déet, Ahmed Dame Lo, dimbali ñu rek ngir Yàlla bu ñu xañ xam-xam, ndax lii sëñ Moustapha di leer am na solo. Xam nga batterie boo xam ne yow 22% moo des, yow des na 22% nga naan sama batterie daa jeex, àggale lii nga naan sama batterie daa jeex ba bàyyi sa tappale yi. Yow 5% sax wala 10% gars yi dañ ciy wax. Yow batterie boo xam ne des na 22%, lii nga foto nii 22% la, te yaa ngi ko branché, yaa ngi sa kër branché ko. Ah, àggaleel lii rek, li la ci lëndëm mu nga profité ci mu leer la ci, donte nag ci anamu tappale nga ko dikkee, waaye àggalee rek incha Allah, dimbali ñu bu ñu xañ xam-xam.
Sami Bachir, kenn du ko tasbix, kenn du ko tamsil, kenn du wax, kenn du ko takiif. Yooyu duñ ci dugg, duñu dugg ci almaana al haqiqi comme ni ñu nekk suñu pas-pas ci yëpp. Kon loolu dafa nekk lu. Waa Cheikh mi ngi nii kay, li mu wax dafa leer. Dama ne duñu dugg ci almaana al haqiqi, duñ ci dugg masalan di ko takiif naan suura bi nii la yu kenn xamul. Loolu laa wax mu leer nañ. Yow da ngaa lu ma la wax rek, da ngaa comprendre li may wax, moo tax ngay wax fii comprendre lan laay wax. Voilà.
Yow de sëñ bi daanaka juróo waxal du ñu dugg ci maanal xaqiqi te saxal ko sax, nee nga saxal nga al maanal xaqiqi ba noppi ne doo ci dugg. Loolu mooy waxi lan? Xanaa duñ dugg ci kayfiya nga bëgg a wax, waaye al maanal xaqiqi kay mënoo koo saxal te duggoo ci. Kon léegi li ma bëgg a xam rek mooy na leer, yow al maanal xaqiqi nga saxal wala al maanal majazi? Xam naa ne deltu ginnaaw moom daa mel ni loo dugg lu ne rek bu naree ñàng nga daw dem ci leneen, day mel ni système coppière ngay def. Waaye de toute façon ñun mën nañ la koo baal. Léegi almaana al xaqiqi saxal nga ko kon.
Waaw cheikh bi, non, yow yaa jot a waxal parce que man xam naa ne li may wax comprendre loo ko. Yaa ngi dégg li ma wax dafa leer naa ñu xam nga da njëkk ñëw ne du xuma yaa xam ne duñ ko saxal. Man waxuma loolu, dama ne la duñu dugg ci al maana al haqiqi, maanaam duñ fa nekk di ko takyif. Xam nga dañoo yàgg wax par exemple ñun suñu pas-pas ci sifaat yi nga xamante ne moo rot ci alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci zahiru lafdi bi, amma al maxna al haqiqi yaliqu bi jalalillahi subhanahu wa taala, loolu duñ ci dugg. Voilà lan nag loolu la. Voilà, yow yaa comprendre lan laay wax, moo tax fi ne nga nekk naa yow yaa comprendre lan laay wax. Voilà, man nag vraiment du ma si nekk di perdre sama temps parce que xam naa ne comprendre lan laay wax. Voilà.
Baal ñu ko ni ba ci kanam rek, yëf yaa ngi tàmbalee neex. Xam naa xadis moom léegi wér na, wér na, wértul moom daa mel ñi meetis koo laal, ndax xam naa ne ñañ ko doon askan daa mel ñi meetuñ leen a tudd muy Isxaaq ak Xaakim. Ñaareel bi itam nun duñ dugg ci, duñ wax ne daa nuroog mbindeef itam, daa mel boobu point moom mel na ni xaw nañ koo teet, ndax xam naa ne seen sëriñ si moom bu ngeen ci duggee des na génne ay texte yi ba muy du baax. Léegi almaana al xaqiqi itam daa mel ni wëraat nga ba dil siwaat, daa mel daal xam naa wër lu moom coupe bi moom defe naa yaa ko jël. Damaa defe nag dossier yi boo ko maîtriser wut bàyyi ko day tane. Xam naa daal ba léegi ba la nga cee duggati na nga vérifier ba lim lay wax, ba li ngay wax mu leer. Ndax wax dëgg Yàlla lii ngay def moom daa soxla loo wax bu naree ñàng nga daal daw demaat faneen moom, loolu gor sax du ko def. Léegi moom waaye nañ la bàyyil loolu, amul problème. Yow suura maanaam aw melokaan ci lugawiyan, melokaan mooy lan? Aw melokaan bi nga xam ne nee nga ca la Yàlla bind aadama, loola mooy lan?
Waaw cheikh bi, gis nga li ngay ñëwaat li yëpp amul solo. Li ma la wax dafa leer nañu. Xadis boo xamante ne dañ see wute, loolu moom dañ ci focaliser di ci wax. Nañu wax li nga xamante si ni mooy ndey bi léegi moo tax ñuy wax. Yaa ngi dégg laf bi nga xamante si ni moo ci xadis bi, loolu jeex na. Voilà, gis nga sa waay man sax dama vraiment dama xam nga yow li may njëkk a wax mooy da nga comprendre lan laay wax, moo tax fi ne nii lu nekk yaa ngi ci dama dugg déedéet, parce que tey yaa ngi ñëw léegi ne voilà da ngaa wax ne xawma lan ay doo saxal al maana al haqiqi, xawma yu kenn xamul.
Yaa ngi dégg lu ma lay wax rek, moo tax wax naa ko suñu wàdd avant may commencé fee, man leen coow lu day bëri rek, mais day dellu toujours rek ci wute bi nga xamante ni moom lañu wute ci mboolem melokaan yi nga xamante ni moo sax ci Alxuraan sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nag saa buñ ko saxalee rek da ngeen foog ne voilà li ñu ci jublu mooy dañ koy tasbih wala dañ koy kenn xamul. Voilà, damay branché sama téléphone bi. Waaw, barakallahu fiikum, ba suba.
Sëñ Ñang, xam naa ne sa yaakaar naa ne seen ngir mi baa koy xam booba gone nga, xëy na kay yow yaa xamagul li xew, looloo ci ne. Preuve bi mooy yaa ngi wax loo xam ne dëppoo ak li sa sëriñ di wax ci baat suura bi, naa ñun nuróole wuñu Yàlla ak mbindeef. Te en tout cas Ibn Taymiyya day wax ne naw'un min al mushabaha kenn mënu koo daw ci loolu. Te yow yaa ngi wax lu bokkut ak loolu, kon yow dèjà sa ngir mi da nga koo xamul. Waaye ñun xam nañ ne ay gone yu xamul ngeen, dañ leen a trompé, loolu moom xam naa ko. Mais dama bëgg nga leeral ma suura mooy lan, suura lugawiyan mooy lan bi nga saxalal Yàlla, maanaam lan mooy suura. Nañuy def ndànk par ndànk rek, boo ma toppee dana leer.
Waaw, sama waa ji, li ma lay wax mi ngi nii quoi, c'est-à-dire yéen lii la man bëgguma débat boo xamante si dañuy mottali ko ay wax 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 ak waxu ñeneen di indi. Lii waxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la ko fee mu leer naññi. Bu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala tasbiha ko, loolu problème mu kan la? Bu waxee nawxun min al mudaabaxa, loolu problème mu kan la? Yaa ngi dégg kan moo la wax? Et puis man naa ngir mi nga topp ngir Ibnu Taymiya, ku la wax Ibnu Taymiya laa topp? Man Alxuraan ak sunna laa topp. Maanaam ay bàyyi yéen problème mu nit ngeen am, parce que ay nit ngeen topp, moo tax lu ñu wax la ay nit ngeen indi, moo tax toujours ngeen indi. Man yooyu moo ma gën a soof si seeni mbir quoi. Yaa ngi dégg lu ñu wax la kee wax na dee tamit, kee wax na dee, buñ la waxee li lan mooy dal na ci Alxuraan sunna, ngeen waa seen sëriñ bete wax na de ay kenn xamul. Bàyyi leen yooyu du xujja ci diine. Voilà.
Xam naa ne bu ma doon génnee ku dàq topp nit ci àdduna damay wax ne mooy wahaabi. Yéen gone yii nag li leen dal daa metti, ndax da ngeen ne ci biir gaal gi te defe ne yéen a ngi ci bitti. Xam nga bu doon yow rek du di sut niqaas ak yow, ndax yow moom xam nga mën naa am bu doon yow rek moom ñoroo ñu am solo, ñi nga ñor bëriwut. Waaye bu ñuy niqaas pas-pas bu wahaabi yi ci buntu bii la ñuy niqaas, moo tax sëriñi wahaabi yi la ñuy indi seen pas-pas. Mais bu doon say wax du ma ci wax, bu doon yow rek sa pas-pas dong doo ma sa dégg ma critiquer affaire bi, parce que mën naa am du ko jar. Waaye sa sëriñ si lañ ca wax loolaa ma ñor. Léegi nag yow fekkee da ngaa aw weneen yoon wu bokkut ak woowa, da nga koy leeral rek ñu niqaas ak yow ci ca yoon wa nga aw. En tout cas sëriñ si moom dequñu musaabaxa moom fii. Yow nag boo awee ci weneen yoon da ngay naan lii laa aw. Léegi yow nee nga saxalal nga Yàlla aw melokaan, nangul nañ la ko, nga xam ne yow sa yoonu bopp la ñuy niqaas fi ne, waaye du yoonu sëriñ wahaabi yi li ñu wax yi ngeen di wax ahlu sunna moom wute nga ak ñoom dèjà. Léegi nag yoon wi nga tànn yow, suura bi nga saxalal Yàlla, taarifal ma ko lugawiyan, ak suura mooy lan?
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dafa mel ni man damaa jàppoon maa ngi door a duggaat nii, gis naa Ahmed Dame Lo dafa mel ni ñëwaatul moom, daw far nay daalam daal. Xam naa nag gone gu sob la moom. Xam nga léeg-léeg dañuy dugal fii ay audio yoo xamante ni day maanaam day leer naññi. Léegi nag bu ko dégloo dënn bi day tàng, dënn bi day tàng comme ça. Audio yi docteur Moustapha yi saa buñ ko tasaaree ci groupe yëpp lay tas, nit ñi di ko déglu di ci jariñu, macha allah. Moo tax bu ko dégloo apprécier yu bari yi am ci groupe bi, dënn bi da ciy tàng. Su ko defee nag day ñëw bëgg a wàññi xiima googu daal. Su ko defee mu naan waaw kii day lëntal na ragal Yàlla nangam, te li muy wax xamu ci lu bari, dara xam ko ci. Ay sëriñam ya bind sax bu nu dekki woon, defe naa ne li sëñ Moustapha def mënuñu ko dindi. Léegi nag boo xoolee loolu moo waral yii yëpp. Xam nga ñoom gone yi la ñun trompé yoo xam ne dañ leen a trompé ci masala yu baare bari, rawatina buntu aqida. Bu ñëwee naan ahlu sunna ahlu sunna, fekk dañ leen a trompé. Léegi nag bu desul lu dul war a firndeel mbir yi, teg ko ci téere, indi la ñuy wax, duñ am fun jëm. Xoolal daw yim daw point point yi wàllu sifa, maanaam ràññee ko sa moom, xamut sa suura ak sifa, xamut maanaam xadis bi la njëkk a fare ay dàllam, ndax tappale daal bari na quoi vraiment. Mais mu ngi noonu, gone waxaabis yi yëpp daanaka nii la rek, lépp da leen cee trompé lépp. Waaw, mais Ahmed Dame Lo ma daan laabire rek laa lay laabire, bàyyi rëy rëy baaxul. Soo amatee seex bi bu defetee benn darsa wala dara, ñëwal nga def ay question laaj comme ni nit ñi di laaje. Moom wax dëgg fa Yàlla leeral sunna rek moo ko yitteel, rawatina yéen gone yi ñu trompé. Bu ñëwee leeralal la sa laaj ba mu leer nañ, incha allah nga dem. Waaye na fii naan da ngay jéem a kii waane waane rek dooj dooj lu te xamoo lu bari. Kon sëñ Moustapha xam naa maa ko retiré naa ko ndax comme que amul temps te Ahmed Dame Lo for nay dàllam. Macha allah.
Jazakumullahu xayran. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar. Xam naa moom mujj naa retiré fee groupe ba, léeg-léeg day bari vocal moom, te xam naa temps bi du am. Macha Allah, gone yi moom dañ leen trompé rek.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Bay, ñu ngi leen di ziar. Waa ji di démb damaa ree ba sonn. Nit naa wax ne xadis am beneen xadis nga laaj ko mu daal di rocceeku. Te nag li ma gën a métti léeg-léeg ay salaf saalih la ñuy tudd daal di ko wéral, nga laaj ko mu daal di fexe ba génn ci. Noonu duñ wax nangam, duñ wax ne Yàlla nuróog bi ba ma tàmbalee junj ne sëriñ bi wax nañ nuróog gi mënees ko dàq, mu daal di génnaat ci jooju wax. Dama dem ba mu yàgg mu naa suura gi saxal nangam ak nangam, ma ne ko suura gi mooy lan ci luxa. Xam naa bu ci duggoon rek moom léegi débat bi neex moom, bis bu ma leen bis bu leeran ba mu xam lan mooy suura, ndax xam naa xamul lan mooy suura moom, day dégg ñuy wax rek. Waaye ak suura moom bis bu xamoon mooy lan, yaakaar naa ne dana gaaw a génn ci wax ji. Waaye ñoom noonu rek li ñuy def, dañ leen di tromper. Waxaat bi mooy koo xam ne day nuróole Yàlla ak mbindeef bañ yem képp daanaka, mu wëlbatiku ne leen nuróole wu ma ak moom mbindeef. Xam nga suura maanaam nii aw melokaan, maanaam ni nga mel, amum loxo, am ay bët, am tànk, am taxawaay, di mel nii, yori tànk, loolu la ñuy wax suura ci arab. Ñoom nag dañoo wax ne Yàlla na mu noonee mu mel noonu la bind aadama. Suura bokkut ak sifa, sifa ak suura duñ benn, dañ leen dañoo bokk aw melokaan, dañoo bokk lu baatu wolof bi muy bokkuñu. Par exemple mën naa sëñ Bay Wàdd am na melokaanu xam-xam, am na melokaanu ragal Yàlla, waaye bu ñu nee suuratu sëñ Bay Wàdd nag mooy jëmm ji ni mel, jëmm ji ci boppam, loolu mooy suura. Comme ni nga koy gisee ci ab photo wala yooyu, photo sax arab suura la koy wooyee. Waaye xam naa waa ji xamewul loolu, daa mel ni moom daa defee ne mooy melokaan yee rek boo déggee muy wax. Moo tax ma naan ko indi ko ci luxa, na xam naa bu ci duggoon rek lee mu gag moom. Ànd ak ne sax nag moom ba mu gaggee yàgg na, ndax xaddis yi la njëkkoon di leeral naa suuratu Rahman ba mu yàgg mënut a indi ñu ko wéral, mu daw jóge foofu, mujj mu ne almaana alxaqiqi duñ ci dugg. Bi mu demee ba xam ne wax ne erreur, mu delluwaat ci ginnaaw daal ne waxuma leen du ma ko saxal, du ma ci dugg la. Te sëriñ bi sax duñu wax loolu, sëriñ bi moom duñu wax ne duñ dugg ci maanaam bi, dañ naan duñ dugg ci kayfiya bi, loolu la ay sëriñam di wax. Waaye ginnaaw wax na ko ci almaana alxaqiqi, dem ba mu yàgg foofu duxut, mu fexe ba génnaat ci, mujj mu ne duñ ko tawil, te duñ ko tawil li muy tekki moom mooy kon ci maanaam bi muy teg ci loxo nga koy teg. Mujj maanaam moom laa ko mujj di laaj, mujj mu dem. Ñoom daal xam naa ni seet seen sëriñ si lor nañ leen. Mujj mu ne waxuñu ne dafa nuroo, te sëriñ Ibn Taymiyya kat loolu la wax, nee na nuroo gi moom mënees ko dàq, faaw mu am xeetu nuroo. Bu dee ci foofu mu tolloon raay sëriñam yëpp daanaka moom lañ wax, ñu ci bari wax nañ ko. Xëy na bu doon am ku ci génn ku ci mel ne Usaymin li indi, te Usaymin léeg moom léeg-léeg mu wuteeg gaa yi, daa mel mu leen xaw a tane ci wàll yi, ndax moom day tawil sax même gaa yi xamuñu moom day tawil. Xam naa sa waa jooju xamul ne de Usaymin day tawil moom. Léeg-léeg mu romb ko fenn mu tawil benn mbir boo xam tawil bu leer la, donte du ko tuddee tawil, waaye léeg-léeg tawil lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy topp manhaj bi dëgg-dëgg, donte Usaymin tamit yu bari da koy topp, ñoom bu ñu agsee fii suura dëgg li ñuy saxalal Yàlla. Léegi nag yooyu boo ko xamut di gone goo xam ne dis la trompé, boole amoo xam-xam, jàngale ay ba nga xam yenn baati arab yi nga defee ne mën ngaa woy ci loolu, sa coow day bari, sa coow ak weddi. Moo tax boo seetloo waa ji buy weddi bu yàgg si doole lay agsi, mais boo seetloo ci mujj gi day xaw a woyof, mbaa bu dugg ci faneen foo xam ne bokk rek fa mu doon wax dëgg dëgg dëgg. Xam nga noonu la mujj di wax noonu, di wane ne ay sëriñ wax ko, mu demee ba yàgg mu xam ne fi ne indi waxi sëriñ ma ci des, mu féetli mbir mi boppam, mujj ñi di ko laaj mu far dem.